Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Aram, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax. Ñu war a ñëw waxtaan ci waxtaanu tabia yi nga xam ne ci lañu doon ànd. Ñu daal di ñëw rek tàmbale ci ki nga xam ne moo nekk Ajara, comme niñ ko indee, ñu wax ne Ajara moom tabia bi mu am dafa nekk ma yu, maanaam soo ko waxee ndox la. Étoile am nag nekk Mustari. Mustari xëy na moom moo nekk Jupiter en français. Bu ko defee moom étoile am mu ngi taxaw cinquième position ñi seen étoile doon, ñi seen tabia doon ndox. Moom nag étoile bu leer nañ la am kar, macha Allah. Moo tax day ràññee ko fës lool ba nga xam ne cat mën na ko sonal lool. Waaye nag lu mën a xew, bu fonkee sarax pomme baax na ci moom, pomme vert. Bu fonkee saraxe soow aussi baax na. Bu fonkee saraxe guro aussi baax na. Ñett yi bu mu ci fonk di saraxe, Yàlla mën na ko defal sutura, jàmm, teraanga. Bu ko defee nag heure yi étoile bi génn ba nga xam ne su dee génn sarax yooyu mën na ko dàkk ci heure yi may bëgg a wax, baax na. Su doon yor saafara su muy sangoo tamit, bu ko dàkkee ci heure yi may bëgg a wax, baax na. Aussi su fekkente ne tamit loolu yëpp amul, waaye dafa bëgg a day tàmbali ab liggéey, bëgg mu avancé, bu ko dàkkee heure yi may bëgg a wax, incha Allahu taala baax na. Léegi heure yooyu nag moo xam ne dimanche 12 heures la, moom la étoile bi génn, benn yoon boobu rek lay génn dimanche bi. Lundi bi incha Allahu taala day génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Mardi bi incha Allahu taala day génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Mercredi bi 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Jeudi bi 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Vendredi bi 11 heures lay génn, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi bi day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci incha Allahu taala ndem soob na Yàlla 3 heures. Donc kon moo ngi noonu, mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha Allah. Bu ko defee boo jógee ci moom da ngay ñëw ci Muhammad. Muhammad nag tabia bi mu am dafa nekk naari yu, maanaam safara la. Étoile bi nag nekk sams, maanaam soleil. Moom nag doon kilifa mën na ko yomb su góorgóorloo incha Allah ba nañ dogal Yàlla, te nit ñu bari dañu am ci moom confiance. Waaye lu mën a xam rek daal mu xam ne quatrième position la ci seen tabia doon safara, étoile am sams la, maanaam soleil. Bu ko defee nag moom mburu wala mbiskit wala pain au lait wala lu mel ni café bu tàng wala meew sax buñ tàngal yëpp daal bu mu ci saraxe baax na. Mën na nag léeg-léeg mu wut sarax bu mag,
lu mel ni mu defar laax bu baree bari saraxe ko. Loolu tamit ba tey baax na incha Allahu taala, bu àndeek dogal Yàlla mi dara tawut mu di ci góorgóorlu. Waaye bu mu yem foofu, na xam ne étoile am bi dimanche moo aaye, moo tax dimanche mën na doon souvent jour bu neex ci moom. Dimanche étoile am bi suba si mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Lundi bi day génn 11 heures, bu demee 18 heures lay génn, lay dellu si. Samedi déedéet, astafurlah astafurlah, mardi incha Allah bu àndeek dogal Yàlla 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 15 heures, mooy 3 heures. Mercredi bi 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Donc jeudi mu ngi génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Vendredi incha Allah une heure, benn yoon boobu rek lay génn. Samedi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures incha Allahu taala, bu soobee Yàlla ñu xamee ko noonu. Boo jógee ci moom nag da ngay daal di dellu ci ki nga xam ne mooy Fatim, mooy Fatimatu. Bu ko defee moom Fatimatu moom nag tabia bi mu am dafa nekk naar yu aussi, moom naar yu la, waaye nag étoile am moom mustari la. Nga gis ne moom moo kële ma njëkk a wax ñoo bokk étoile, mais bokkuñ tabia. Étoile am mustari la, waaye nag ñoo bokk position. Boo xoolee moom position moom Fatima mi cinquième position la ñi seen tabia doon safara, étoile am mustari la, dafa leer lëndamut. Waaye nag moom kàddoom nit ñi dañ koy déglu daal bu baax a baax. Waaye nag mu xam ne moom ceebu yàpp la war di saraxe, wala rek nga mën a wax ne lépp lu ñuy togg ci cin, moo xam ceebu yàpp la wala ceebu jën wala ceebu keccax wala laax, lépp lu ñuy togg noonu daal mën na koy saraxe. Léeg-léeg nag bu dee génn lu mel ni mbiskit di ko saraxe aussi baax na incha Allah. Bu ko defee nag mu xam ne étoile am dimanche 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Lundi 9 heures, après 9 heures 16 heures. Mardi Mu ngi génn incha Allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Mercredi 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Samedi 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi 10 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 15 heures incha Allah. Mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag kon moom boo jógee ci ñett ñooñu, xanaa ñu teg ci Amir rek balaa ñuy kii. Amir la wax ne moom la tudd Amir. Bu ko defee nag moom Amir moom boo jëlee tur woowu daal, tabian bi mu am dafa nekk maa yu, maanaam ndox la. Amir étoile bi nag nekk mustari. Moom Amir mu xamee ko noonu. Boo ko defee moom tur bi sax xam naa valeur numérique bi dafa mel ni 241 la valeur numérique bu turam. Bu ko defee nag moom dafay fonk saraxe suukar wala diwlin bi jigéen ñi di togge, maanaam diwlin rek ci gàttal, wala mu fonk sa njar njoow, njar soow di ko saraxe, wala mu fonk di saraxe jën. Yii ma jot a wax yëpp bu mu ciy def rek, Yàlla mën na ko dolli jàmm, mën na ko dolli sutura, mën na ko dellu dolli taraanga incha Allahu taala, boo àndee ak dogalu Yàlla. Ba ci li ñu tuddee ndox mu neex sax wala xeetu boisson yëpp, lu mu ci saraxe rek baax na ci moom. Yooyu ma jot a lim yëpp rek, Yàlla xam na ko, bu mu ci saraxe baax na ci moom lool sax. Bu ko defee nag moom li ciy topp mooy mu xam étoile bi heure bi muy génn. Dimanche wax naa ko léegi, dañ koy répété waat rek, midi la, parce que étoile bi mustari la. Lundi bi 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Mardi bi 1 heure benn yoon boobu lay génne. Mercredi bi 10 heures, bu demee après 10 heures 17 heures la. Jeudi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi 11 heures, après 11 heures 18 heures lay dellu si. Samedi moo ci topp. Samedi mu ngi génn incha Allah bu ànd ak doole Yàlla 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Kon mu xamee ko noonu, fonk heure yooyu te góorgóorlu ci. Bu ko defee noonu ñu ko waxee daal, rafet naa njort na Yàlla mën na ko dimbali, dolli ko dàmm, dolli ko teraanga. Kon xëy na mën nañoo yemandi fii rek, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanu Karim. Xam naa xaw na guddee, waaye nag boo leen góorgóor rek Yàlla mun na cee def jàmm ak teraanga ci barke Alxuraanu Karim. Wasalaamullahi aleykum, barke Alxuraanul Karim. Jërëjëf.